Ji nga xamante ne moo am muy benn ndaw bi nga xam ni moo faat benn xale, daal di daanaka tàkkali boppam ak baatam. Naka la demee cette histoire? Ñu ngi koy gis, mais daanaka dafa jaaxal ñu bari, naka la nit mënee def lu ni mel.
Mu nekk benn xibaar bu tiis, bu metti, boo xam te nii dafa dépassé sax entendement, naka la doomu aadama mën a defee lool, rawatina mu def ko parental. Donc loolu mu ngi xew ci guddi talaata gii ñu passé jàpp àllarba, dëkk ba ñuy woowee Kanda Fodé Bayo, benn quartier bu nekk ca Kahone, nekk ci région de Kaolack. Benn xale bu am 5 at, ay initialam mooy D Sow. Moom la ñu faat, faat bu ñaaw boobule. Ki nga xam te moom moo def lu ni mel, mu ngi wuyu ci turu El Sall. Daf ko enlever ci wetu yaayam muy nelaw, yóbbu ko ci benn ruq, faat ko, def ko fa jëf ju ñaaw joojule. Donc benn bâtiment abandonné boo xam te nii digganteem ak kër gi nga xam ci fa la xale bi dëkk toll na ci 200 mètres, 200 mètres. Donc summi ko, sàkk ko ba pare décapité ko, tàggale boppam ak baatam, boppam ak baatam. Démb Libération ñëwaatoon na ci, mu nekkoon xibaar bu doyo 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 doy waar, parce que atrocité mbir mi, bi mu defee lu nu mel ba pare, ci ngànnaay yi mu yoroon jéem na ubbi dënnu xale bi pour nee na génne li nga xam te moom moo nekk xol bi. Donc te itam ci information yi ñu joxe, xale bi jarbaatam la, ñeesam la. Donc deretam la tiim def ko jëf jooju ne. Moom nag biñ koy jàpp, ngànnaay ya mu yoroon mu ngi woon ak moom ba léegi. Mu doon jéem a daw dem ci benn dëkk bu ñuy woowee Buduk, nekk ci zone boobule ba léegi, yor armam ba léegi. Déglu nañu ko nag pour xam lan moo waral jëf ji nga xam te ni def na ko. Moom Lamine Sall moomule nga xam te moom moo faat de Sow, la nga xam te ni moom la joxe ci ay lay, mu ne tout tànk bi dafa bokk tur ak corom bu mu nekkaloon.
Ah.
Ñoo bokk tur. Donc loolu bokk na ci li mu joxe comme excuse. Gelam ba nga xam te ni nekkatuñu ñoom ñaar, moo xale bi ñoo bokk tur. Te bi ñu xoolee tamit, nee nañ nekkul woon sous l'emprise d'aucune drogue, maanaam gis nañ ni du ko drogué wu.
Il était lucide.
Il était lucide, maanaam ku àndoon ak sagom la, parce que naanut, tuxut. Donc mu ngi woon ak sagom. Ginnaaw li mu ne xale bi ak gelam ñoo bokkoon tur, leneen lay bi nga xam te joxe na ko yi tamit mooy woy juróom bu góor, maanaam baayam moo ko yarut. Moom joxoñ na baaraamu tuuma, donc baayam nee na moom moo ko yarul daal. Donc ci xabaar yi mujjee génn, gis nañ absence d'abus sexuel, maanaam nee nañ jot nañu sàkkuwul xale bi. Waaye voilà, comme ni ñu Au début nee nañ kon amul lool, mais jël na ay boucle d'oreille am, maanaam ay jaaroom yi mu takkoon ci noppi, jël na ay yéreem aussi, jël na ko, ak li nga xam te bëggoon na ko def mooy ubbi dënnu xale bi, jël li nga xam te ni moom moo nekk xol bi.
Ah, amul viol comme ni ñuy doon wax naan da ko violé rey ko.
Wante yi tamit séparé bopp bi ak baat bi, loolu tamit def na ko. Ñu ne enquête bi jamono jile nag mu ngi orienté wu ci li ñuy woowee crime rituel, maanaam ay xërëm. Donc loolu amaguñu ci firnde bu leer, wante dañuy njort ni xëy na du ñàkk peut-être loolu moo ko mën a def, ndax bi mu koy def mu ngi ànd ak sagom, nekkul woon ku jël drogue, mandiwul woon, donc dara jotu ko woon, mu ngi ko defoon en toute lucidité. Donc loolu mooy li nga xam te moom moo ci xew. Man nag dama xool, parce que dañuy wax ñaare ne jéye bu nekk ci bees bees ba dañuy fàtte la nga xam te ni moom moo ko jiitu woon. Du guleet ñaawteef yu mel nii di am biir Sénégal. Yàgg nañ fi dund jëf yu ni mel. Am na année 2018. At la moo xamante ni woon diggante février jàpp mars, xale yi dañ doon réer, ñii ñu leen di fekk ci ay bâtiment ñu leen faat, wala ñuy for ay saaku yoo xam te nii sax ay liir ñoo ca nekk, ñu faat leen. Loolu xew na ci biir Sénégal fii nii. Am na ci mbir, bokk na ci li ci gënoon a siiw, benn xale bu ñu doon woowee Lamine Sall. Dañu ko enlevé woon, violé ko, décapité ko. 5 ans la amoon. Ba tey tamit doon jéem a dindi xolam. Loolu amoon na fii ci biir Sénégal yi tamit.
Ban année li ngay wax ni?
2018.
2018, waaw.
Ci diggante février ak mars, ci benn weer yi ma la nar a limal nii yépp, ci diggante ci weer boobu la xew.
D'accord.
Serigne Fallou Diop moom itamit 2 ans 6 mois la amoon ba tey, diggante février jàpp mars 2018. Moom itamit dañu ko faat, décapité ko, bëggoon a jël li nga xam te moom moo nekk xolam. Ci jamono joojule, ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye mu ngi doon wax ci diggante ay fan yu gàtt, juróomi kidnapping am na ci ak ñenn ñi xam te dañ leen faat.
Le 24 février ba léegi ci année boobule, ku ñuy woowee Fallou Ba, 10 ans la amoon, dañ ko fekk ñu faat ko ci benn immeuble boo xam te mu ngi nekkoon en construction ca Touba. Bi ñu ko faatee, dañu fekk baatam dañ ko tàqale ak bopp bi tamit. Loolu mu xew biir Sénégal fii tamit. Ci même période boobu noonu, le 22 mars, benn soxna su am 26 at tudd Ijatu Diallo, ñu arrêté ko. Mu ngi yoroon, ñu ngi ko arrêté ci benn école bu nekk ci wetu Médina ci Ndakaaru. Mu ngi doon jéem a enlever benn xale boo xam te 7 ans la amoon. Ba ñu ko jàppee, laaj ko, amul benn lien familial ak xale boobu nga xam te ni mu ngi ko doon enlever. Donc lan la naroon a jublu ci bu yóbbuwoon xale bi ci jamono jooju leen? Donc parce que du ñaawteef boo xam te ni mu ngi door am, yàgg na fi. Dafay am bu période boo xam te dañuy waajal ay xew-xew yu ci dem ci wàllum politique, élection yu demee noonu. Bëri na lu mu fi am. Bu ñu fàtte ne Sénégal fii ñaari kilifa toog nañ fi di jiiñante: rey nga puune, rey nga lii nii nii. Fii ci Sénégal fii la xewee. Donc ñaawteef yu mel nii yàgg nay am ci biir réew mi. Ay nit di ko def toujours. Ñenn ñi saytaane la ñuy jiiñ, kii nee na way juróom moo ko yarut. Am na ci koo xam te ni ba mu defee la muy def ba pare, dane dafa jaawale, dafa rendi doomam. Ba ñu waxee, daf ne daf ko jaawale ak bëy. Fii ci biir Sénégal fii nii.
Ça, je m'en souviens.
Yeneen koy fàttaliku.
Oui, effectivement.
Moom la ko jaawaleel.
Je crois que cas boobu traité woon nañ ko tës.
Rendi ko ba noppi. Xëy na kooku sax ci conclusion enquête bi nee nañ il était sous l'emprise de la drogue, jëloon na drogue moom. Mënuñ ko comparer ki nga xam te ni jàpp nañu il était lucide. Donc ay ñaawteef la yoo xam te ni mu ngi am ci société sénégalaise bi, parce que ñun nag lu bon rek dañu koy féetalee feneen.
Mais moom lan la doon doyee xolu?
Loolu mooy problème bi, ndax c'est un cannibale, ndax voilà, rituel.
Wala trafic d'organes la.
Crime rituel la wala trafic d'organes. En fait mën nga supposer lu bëri bëri bëri, mais li ma bëgg a wax foofu rek mooy xeetu ñaawteef yi, bu ñu koy dégg dañ koy askanale ñeneen. Dëkk sàngam dañuy def lii, dañuy def lii.
Mais dëgg la.
Dañuy nangu liy xew ci sunum réew yi tamit. Day am ci biir réew mi fii ni ay doomi réew mi di ko fi def. Tey bu ma continué woon liste bi, mën naa fi toog ba midi di la limal yoo xam te ci réew mi la xewe, ay doomi réew mi di ko def. Kon ñaawteef yooyu di am feneen mu ngi am ci suñu biir réew mi fii le nag. Naka la ñuy def ba dootu fi xew, jël ay matuwaay, kaaraange gi gën a yokk? Xëy na loolu mooy question bi. Donc loolu daal mooy li nga xam te ni mënees na ko jàpp ci faatu xale bi nga xam te ni xew na diggante talaata jàpp àllarba ca Kande Fodé Bayo, nekk benn quartier bu nekk ca kawoon ci région de Kaolack. Xale bi amoon 5 at, donc ñu faat ko, doon jéem a ubbi dënnam pour jël xolam. Loolu mooy li nga xam te ni moo ci bees daal, soxna Nabou.
Pour dëggal sax, damaa bëggoon rek confirmer les propos de ce que Ismaïla dit ci li ñuy wax naan yenn yi, par exemple ay crimes rituels. Xam nga, boo ko déggee, sa xel dafay dem ci yeneen i dëkk, ndax les recherches prouvent que maanaam boo doon seet ci classement bi, dëgg-dëgg Sénégal sax du jël numéro un, mais dafa am ay dëkk yu mel ni ay Gabon, yu mel ni ay Nigéria, yu mel ni ay Ouganda. Am na ci beneen, dimbali ma, Afrique du Sud, Centrafrique, yoo xamante ne tàmm nañu di gis ay procès yoo xamante ne c'est des crimes typiquement rituels, parce que ñoom li leen di tax a jóg mooy soit di fi ko tënk rek mooy ci contexte bi ñu ne waaw, dañuy wax ne dëgg-dëgg réew moome dañoo def ay sacrifice pour mën économie bi mën a suqaliku bu baax. Ñeneen ñi souvent dañ koy coller aussi ak ay actes de cannibalisme wala, comme tu dis, trafic d'organes. Te Sénégal gii moom, looy wax ne diw diw lii amu fi, boobu dafa fekk da nga koo gëstuwut rek, wala da nga cee tegagut sa bët, wala bu dëkk ba mu am sa loxo yeggagu fa. Mais Sénégal da nga fiy gis ay crimes yu odieux yoo xam ne daf fi am, et loolu de plus en plus dafay gën di bëri.
Mais on le voit tout le temps, mais c'est juste qu'on n'en parle pas.
Oui, peut-être que maintenant c'est que xam nga Libération aussi est venue avec un style journalistique boo xam ne ça aide les Sénégalais à ce que liñ daan considérer comme ay faits divers, que léegi mu nekk ay sujet d'actualité. Parce qu'avant, les faits divers, c'était plus des cas qui sont traités ci ay style d'émission radiophonique. Le premier qui l'a lancé, je crois, c'est Ahmed Aïdara avec l'émission Teuss. Puis de plus en plus na ngay déglu ay histoires yoo xamante ne c'est à te tenir la tête, à te dire ndax yow lii Sénégal la amee. Te pourtant crime yi ñuy wax nii yépp daf fi am. Donc est-ce que kon ñun sociologiquement wala psychologiquement ñun société bi ñu am wér nañu? Est-ce que ñun wér nañu? Est-ce que am nañu, par exemple le cas qui avait fait un tollé, waa ji rayoon bi rayoon jarbaat bi, je crois, xaw ma xale bu jigéen dëkk ci biir kër gi, te papa ji moo yar daanaka héberger waa ji, rey ko ba pare def ca la ma cay def, te pourtant ci dëj ba kooku moo doon organiser dëj ba, moo doon teg chaise yi. Kii, quand tu reviens me dire que tuxut naanut, il était lucide, et c'est rare la plupart du temps sax ñenn ñi, parce que bakkan doomu aadama foor na foor boo xam ne surtout xale nga di ko infliger yenn mettit yi, nga lucide, c'est à se demander yow Maanaam fan nga tollu ak li lay tax a jóg nii lan la. Te le pire de tout ça, c'est que on ne sait pas comment faire pour protéger nos enfants. C'est ça le pire. Souvent dañuy wax ni oui, il y a la sécurité au Sénégal. Nous sommes très insécures. Ñun suñu dëkk bi nag bu amul sécurité, parce que ñun li ñu jàppee ne insécurité la sax mooy nga fekk ngay dox ci mbedd bi ñu agressé la ak yeneen yu ni mel. Mais ñun suñu insécurité dafa nekk fépp. Ñun institutionnellement dañoo insécure, ñun sociologiquement dañoo insécure. Ñun booy xool, c'est-à-dire même lu jëm ci wàllu aujourd'hui dëkk bi mën a am sax niveau de sécurité buy war a mën a tax nga gaaw gaaw situé. Finalement, ce sont les Sénégalais qui se font justice eux-mêmes, ñooy assurer ñoom seen propre sécurité. Dans ces villages reculés là, ñoom ni ñuy dundee yenn yi duñu ko njort te duñu ko xalaat. Te xale bi dem tëddul woon rek ci basang bu nuy yenu di dem de, dafa tëdd ci biir néegu yaayam, la chambre de ses parents. Kon ka ko fa fekk, kooku miin na yoon wi. Tu as eu le temps nga jëlee ko fa, nga yóbbu ko ci bâtiment, nga def ko li nga koy def, muy jëf ju ñaaw di. Finalement, crime rituel boobu nag, est-ce que duñ ko retenir? Ndax bu dee fekkee li nga fi lim yëpp ci période bii lay amee, kon ba léegi mars, février moom buy fa mars moom buy dugg moom, nit ñi seen fit yi du dem. Ay dagg bopp féete, ay ubbi xol, loo koy doy? Et puis nga lucide, ça veut dire que yow dara jotu la. Yow, est-ce que mën nañ la traiter sax de psychopathe? Est-ce que sax yow définition psychopathe yi dëgg-dëgg mën nañ la ko attribuer dans ce genre de cas-là? Donc aujourd'hui, vraiment, je crois que on a vraiment une vraie question de sécurité publique. Et puis on doit aussi, quand il dit que sama papa yaruma woon, wala maanaam moom kon sago boppam la demee, gisul woon ku ko tere ak ku ko jàngal lu ku ko jàngal mu différencier le bien du mal. Tu sais, souvent nit dina nekk ci kër ñu ban koo yar, waaye jamono bi ñuy dund nii, nii ñuy évoluer nii, ku nu yarul ci kër yi daañu la yar ci mbedd bi. Est-ce que xam ngeen loolu?
Oui.
Ndagam da ngay yar ci kër gi sax ba mu baax, nga génn mbedd bi yàq. Boo yarut it di nga génn daje ku la yar ci mbedd bi, parce que jamono bi, époque boobu la ñuy dund. De plus en plus, nous sommes intolérants et c'est dû à plusieurs facteurs, c'est dû à plusieurs problèmes yoo xamante ne sociologiquement moom moo koy justifier. Il faut que on puisse ñu delloo si waat xel yi bu baax ci askan wi. Il faut que également ñu dellu si waat sur cette notion de foi. Il faut que ñu mën a situer dëgg-dëgg quels sont nos troubles, parce que yeneen dëkk yi am nañ ñoom seen trouble psychosociologique, ñun dañoo am suñu ay trouble psychosociologique yu ñu war a lijjanti, parce que crime bi dafa fréquent. Est-ce que xam nga Libération suba bu xëyee am na lu mu wax? Te bu dee ci kaawu fait divers yi nii, on en parle benn fan ñaar, après mu jàll, beneen cas ñëw ñu traité waat loolu. Mais ba tey du ñu am temps wu toog évaluer li yàqu ci société bi lan la. De moins en moins, tu vois maintenant des sociologues comme Djibi Diakhaté venir intervenir et parler du cadre de la société, fi ñu mënti toll ak fu ñuy évoluer. Nouvelle technologie aussi am na fu mu yem Sénégal. Sénégal, on peut pas dire que c'est un pays boo xam ne, je donne l'exemple du Maroc comme ñoom laa yem. Dëkk boo dem da nga sentir ne fii am na particularité dëkk bi en termes de développement. Mais Sénégal, boo génnee Dakar, yaa ngi dugg ci biir région bi rek, tu sens que yaa ngi dugg vers des populations défavorisées, la plupart ñoo xam ne sonn nañ, seen condition de vie dafa metti. Te dëkkub village du dëkkub taax. Dëkkub village daanaka ñëpp ay mbokk leen, ñëpp ñoo bokk lépp en fait, ñoo bokk culture bi, ñoo bokk yeewandoo, ñoo bokk ànd bay, ñoo ab bokk góobandoo, ñoo bokk maanaam ëttu kii mooy ëttu kële, ëtt yi amul différence, tali bi rek moo dox ci seen diggante. Mais loolu mooy réalité de nu ñuy dundee ci biir village par exemple. Donc yenn yi doo ko xalaat, yow mënul tëdd guddi ba njort ko. Loolu moo tax bu lay bett dalay jaaxal. Sénégal sax am nañu, Dakar am nañu am capacité wu seen kër ñu def fa caméra par exemple, mais technologie boobu yeggut foofu. Te yenn yi doo ko sax xalaat. Imaginer yow koo xam ne yaa ko yar ci sa kër, mu def loolu sa doom, jàkkaarloog yow naan la dañ maa yarut woon.
C'est grave quand même.
Ah, te yow nga ne ma février, mars lii rek ay am dagg boobu. At mu jot daal dina ci am kenn koo xam ne xale, te xale lay doon, xale lay doon. Te ñoom seen cible crime rituel yi xale la de.
Rituel xale la. Wallaay, xoolal, booy xool historique dans le monde, dañ la koy wax, les crimes rituels, cibles yi lu ci ëpp c'est des enfants. Ah, léegi lii moom ba kañ na bo?
Et war nañu poser wu la question ci xale yi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek ñu réer, ñu def des années di leen wër. Am na kenn koo xamante ne Touba la dëkkoon. Je pense son image ba tey mu ci xale boobu, ba tey kenn gis ko. Ba tey kenn mënul wax fan la nekk. Ay at a ngi nii, njabootam nekk ci njàkkare. Ba tey mu nekk ay questions yoo xamante ne du ñu am réponse, parce que tout simplement xamuñu lan moo koy indi. Société naka lay def ba yegg fii à ce stade là? Souvent tu te demandes naka la ñu def ba yegg ci ay crimes yoo xamante ne des fois mën nañ ko taxer de crime rituel moomu.
Waaw, loolu moom man damaa gëm ne yu mel noonu, il faut que mu am plus de fermeté ci naka la ñuy traiter loolu. Damay répéter li ma doon wax keroog rek bi ñuy wax ci kaaw borom ñaari tur yi, bay wax ci transmission volontaire de VIH.
Yooyu am.
Maanaam dafa am loo xam ne man mënuma réfléchir ba am si beneen solution bu dul li nga xam ne moom la ci Yàlla wax. Man dama gëm ne loolu moo war. Mooy xoolal, mën nañu xool par exemple ci naka lañ koy defee. Maanaam am na loo xam ne accident la sax, peut se comprendre que ñaari nit jàppante nañ, homicide am bu involontaire. Mais loo xamante ne ni nit ku ñëw jël xale sans défense, dem jàpp ko, faat ko ci façon boobu noonu, moom dañ ko war a jàpp moom it tëral ren bi. Man loolu dama gëm ne loolu moom moo ci war, amul leneen loo war a jëflanteeg moom. Parce que xeetu doxal yu mel nii déjà, ku mel noonu moom boo ko éliminer, damaa jàpp ne da ngaa rendre service sax nit ñi, parce que une personne bu sañ a def loolu warut a dox ci biir nit ñi. Donc pour man loolu il faut que mu gën a am fermeté, c'est-à-dire ni ñuy toogee tey di xalaat, di réfléchir par rapport ak lu jëm ci wàllu homosexualité, ba ne wéy léegi désormais sax dinañ def ab loi boo xam ne dañuy durcir ci peine yi, dañuy def nangam ak nangam. Nañu xalaat ci lu jëm ci mbir yooyu. Ay jàpp nañ nit, jàpp na liir tëddee ko, wala nit jàpp na gone goo xam ne 5 ans, 6 ans ba 10 ans tëddee ko, wala nit jàpp na ni rendi ko, Rendi ba pare jàpp ay cër ñi di dagg, mel ni lu may bañ a tudd.
Subhanallah.
Ay la comme ay cannibale.
Mais kooku lan mooy daanam? Da nga koy jël dem teg ko ci kaso mu toog fa di xoole lu muy xoole.
De da koy rey. Man de danga koy rey laa jàpp.
Mais kooku ni ngay ku mën a jàpp xale bu ndaw ku mën a C'est ça, amul beneen solution, amul beneen.
Sénégal il faut peine de mort di fi am. Exécution publique.
Ku mën a jàpp xale bu ndaw tëral ren di xoolal dee ak fa mu gën a méttee, na mu gën a méttee, ñu reyee ko noonu, mu nekk leçon boo xam ne ñëpp dañ ko siy jàngatee ne ah, am na nit defoon nangam te moom it ba mu ko defee dañ ko indi ñëpp di gis, ñu rey ko rey boo xamante ne ñëpp dañ ci teg seen bët. Loolu moom moo war. Donc dañu war dafa am lu bëree bëri ci effort yoo xam ne dañ ko war a def ci liggéeyaat lu jëm ci suñu wàllu ay législation. Waxuñu rek nañ appliquer loo xam ne ëllëg, parce que lu nekk pour man dafa laaj réflexion. Mooy par erreur dinañ jiñ nit xëy na lu mu deful ci meurtre, ci yoo xamante ne xëy na loolooy tax parfois ñuy jéem a def attention ci lu mel ni lu jëm ci wàllu peine de mort ak yooyu. Mais lii moom nga xam ne nit ki moom moo dem jël xale yóbbu jàpp ko, et puis di te jàpp nit di dagg ak di rendi ay xale yoo xam ne kenn mënu ko comprendre. Man je me pose même la question bu njëkk bu ma daan dégg loolu, c'est vrai ah, soo ko daan dégg tu te dis loolu buñ la ko yëgalee da naan kan moo ko def, ndax sénégalais la, parce que tu te dis que ci réew mi warul am nit koo xam ne war naa am sañ-sañu def loolu. Mais buñ demee ba nit mën a def jëf ju mel noonu, déjà la ñu war a njëkk a def mooy éliminer nit kooku noonu. Comme ça au moins bu ñuy compter dinañ ne ah, fi ñu toll nii de xamuñu nit ku sañ loolu ci réew mi, nit ku sañ a def loolu, koo ko fa sañoon moom faat nañ ko ba noppi, ñu xool nag ci biir réew mi kan moo sañ a def lu mel noonu. Donc pour man warut a nekk tabu, maanaam rey dafa war di am ci réew mi, rey ci nit yoo xamante ne nii waxuma la ay njuumteeg loo xam ne war nañ ko corriger, ku ñuy tegaat ci yoon. Am na loo xam ne nit bu ko defee, man dama gëm ne li war ci moom mooy ñu xool nun ko faatee. Faat nag bëri na façon. Am na daan yoo xam dañ naan dañ lay yébal ci immeuble tëm bu max la, am na yoo xam ne dañ naan dañ lay jël takk la xeet tëmbal la géej. Yooyu foog ñu réfléchir si. Man dama gëm ne si suñu ay législation il faut que yooyu existe si ci képp koo xamante ne fekk xale bu ndaw nga jàpp ko yóbbu mais sans défense. Xam nga bu doon sax kuy taxaw di jàmbaarloog yow ñu ne boo xeex la woon nit gaañante nañ, mais xale sans défense nga jàpp ko nii, jàpp tëral rendi di dagg ay cër si moom, lan ngay doyee cëru xale? Et bi ngay wax léegi léegi si sama xel je me dis bon, pourquoi si timing boobu noonu Mars 2018. Ñu jëm 2019. Te Sénégal am na loo xamante ne nii, je vais pas faire comme Malick Thiandoum bi wax ne rumeur yi mu yóbbaale, mais sooy déglu rumeur yi, parfois dafa am yu bëri bëri yoo xam ne tey booy màgg ci réew mi da nga koy yàgg di dégg, ndax c'est une réalité dans ce pays. Ci xale yuy réer, ci ñu ñuy sàcc, ci ay mbirum sacrifice, ci yeneen ak yeneen. Et tey ñi nga xam ne tey ñooy liggéey ci wàllu woowu, muy police ak gendarmerie, nañ leen gën a dooleel, gën leen a outiller ngir yu mel noonu ñu gën ci am taxawaay.
Parce que ñoom tamit dañuy def liggéey yu am solo.
Ñu ngi def liggéey bu am solo ci yooyu, mais nag dafa am loo xam ne daf leen a dimbaliwul. Xoolal tey li may wax ci prison yi, mais nit yooyu di leen jël di leen dugal ci prison yi, ñu koy gën a xataal.
Dëgg Yàlla.
Ñuy xëy suba di leen dundal, saa bu ñu xëyee dañuy jël suñu koppar, prisonnier bu nañu jox ko. Te loolu dafa am loo xamante ne dafa war a dugg ci cadre rationalisation. Mooy dundal ku jàpp xale rend ko, loolu du rationalisation. Koppar goo koy dundal chaque jour, muy ndekkeeg di añ, nga tëj ko ci kaso, bokkul ci rationalisation. Li si des, ñu góorgóorluwaat rek, parce que tey lii ku ko dégg, boo amul doom am nga jarbaat. Mais nit ñu mel noonu di dox ci biir dëkk bi. Xamoo fu ñu ne, xam on kenn xamul.
Mooy manque de sécurité bi rek.
Xale yi di foo ci mbedd yi, xale yi di génn, mais nit yu mel noonu existe ci réew mi, tiitaange dafay am. Donc pour man nañu gën a góorgóorlu ci surveillance yi rek, te ñaan Yàlla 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 defal ñu jàmm, suturaal ñu, sàmm ndaw yi. Mais lii daal ku ko dégg vraiment mu tiital la, te war nañ ci am taxawaay bu baax a baax.
Ah, li ma doon wax rek mooy parce que crime yu ci bëri, ay nit ñu jege ñoo koy def.
Oui.
Ay nijaayam moo ko def, wala ki yaayam yaroon, wala ki papaam yaroon, c'est-à-dire ki nekk ci biir kër yi. Comme li nga wax Exactement.
Doo ko doo ko jot ci ñoom.
Te est-ce que tey sur le plan sociologique amul ay questions yu ñu war a poser waat foofu noonu, ay études yu ñu ci war a defaat peut-être?
Absolument.
Li nga wax sànq dafa am solo. Soo demee village, moi je suis villageois, mais nit benn da ngay gis dëkk boo xam ne benn kër la, benn concession lay doon nii, kër gu ngand la. Bàyyi Moodu mooy am ruqam fële, Bàyyi Njaga am ruqam fële, bàjjante ni nga am ruqam fële, mu am benn ëtt. Fa la ñuy daje ñun ñëpp. Mais dëkk bi yëpp benn kër la.
Benn kër gu mag la bu am ay kër ci biir.
Benn kër gu mag lay doon. 200 nit mën nañ fa dëkk wala lu ko ëpp. Mais en toute harmonie lañ doon dund. Doo fa dégg dara, doo xam kii mooy baayam, kii mooy yaayam. Ñëpp ci jàmm la ñuy dund. Yenn sujet yu sensible yi daaw ko dégg. Mais léegi la ñu commencé dégg nijaayam moo ko violé, nijaayam moo ko rey, moo ko kii. Mais lan moo daal suñu société bi léegi?
Oui.
Boo demee nag ba benn jamono nga toog lu daawul am di commencé am, il faut que nag nga commencé nga soppi doxalin.
Absolument.
Et lu ci bëri ci dëkk yu mag yi lay xew yi tamit, ça faut le préciser, ci taax yi lay amee. Te li moom wax sànq dafa am solo. Am na loo xam te ni bu yàggee ci suñu nopp dootul nekk rumeur, mais réalité lay mujj doon.
Réalité.
Sénégal fii, est-ce que rumeur la bu élection amee ay xale dañuy réer, dañuy cibler nit ñoo xam te Yàlla daf leen nattoo ñu nekk albinos, ñu disparaître? Est-ce que loolu rumeur kese la? Mais rumeur boo xam te ni dañ koy dund chaque événement bu amee. Ce qu'on appelle dans le jargon du journal dafa nekk léegi un marronnier. C'est-à-dire que chaque événement bu mel nii bu amee, loolu dafay xew. Est-ce que loolu mënatul nekk rumeur, une réalité la finalement?
Oui.
Donc maintenant que c'est une réalité, naka la ñuy def nag maintenant ba jëlee ko fi? Loolu mooy le problème. Société bi ñu amoon, société bu inoffensive la, comme ni ñu ko waxee sànq. Ay nit ñoo xam te ni kenn du def kenn dara. Sénégalais ngay wax mu ne dangay xëy gis benn góor bu xëy du taxaw seen buntu kër di wër ku ko reyal ginaar, parce que nee la moom dégg naa rey ginaar. Mais bu ñu demee ba jóge ci société boobu noonu di gis société boo xam te ni nit dafay tiim nit di ko rey ne bëy laa ko foogoon.
Ah.
Nit tem nit di ko rey, di dagg ay cëram, di ko décapité, dugal ci ay saaku di yóbbu. C'est dur, mais c'est la réalité quoi. Loolu la ñuy dund léegi.
Dinañu xalaat grâce yi nag, wax dëgg Yàlla.
Gis nga ñu ci bëri dañ koy def, c'est des multirécidivistes.
Grâce yi nañ ko xool.
Waaw, nañ ko xoolaat. Grâce bi passé nii.
Mënoo rey gone.
Ah.
Bëgg jël xolam
Grâce
Grâce présidentielle.
yóbbaale. Nuñ lay grâce yi.
Ñi ñu mujjee gracier en décembre, le lendemain am na ku ci delluwaat prison rey nit. Dañ ko gracier mu xëy.
Ah, grâce yi kat dégg naa moom dañuy jox président liste rek ne ko
Def crime delluwaat.
Grâce dafa am ñu mu maanaam ñi nga xam ne li ñu def dañuy jàpp ne lii njuumte la rek.
signé.
Exactement.
Ñooñu la ñu war a gracier, mais koo xam ne crime la def ak yeneen, kooku warut a bokk ci grâce.
Mais yan critères sax ngay remplir pour ñu gracier la?
Mais pour man, grâce dafa am ay xeetu délit. Bon, je suis pas juriste, du ma ci bëgg aventurer di wax des bêtises, mais pour dafa am ay crimes yoo xamante ni boo ko defee, pour man waruloo dugg ci biir critères yooyu la.
Dëgg dëgg.
Waruloo ci dugg. Am na ñoo xam Exactement, surtout des multirécidivistes, koo xam te def na benn yoon, ñaar, ñetti yoon.
Boo defee sax crime, naka lañ lay gracier?
Parce que am na fi ay cas yoo xam te nit ñi gracier nañ leen plusieurs fois, deux ou trois fois. Loolu tamit dafa indi beneen question encore sur la table, mooy est-ce que grâce yi tamit amul une question de bras long?
Ah, ñoom kat déggoon naa fi dañuy génne liste rek jox président mu signé.
Voilà, parce que président mënul enquête de moralité, kii lu mu def, lan moo tax ñu
Mais par contre liggéeyu kii bi la quoi.
Voilà, mais Exactement, chaîne boobu noonu yëpp, chaîne de responsabilité bi.
administration pénitentiaire bi. Waaw, avocat yi, fu plaidoirie yi toll, est-ce que crime bi aussi, li tax maanaam raison bi tax ñu tëj la tamit. Yooyu yëpp ça doit jouer.
En tout cas doy na waar. Jërëjëf, jërëjëf ci waxtaan bi. Alors dañuy observer la page pub.